Fu mu doon ci noonu it, xol Yàlla mi nga xamante ni ñun ñëpp moo nu tax a jóg, moom lan ne moom lañ bëgg ci sunu xol ak yonentam ak sëriñ bi. Nañu xam ne sunu borom boobu bii du dëkk ak mukk ci xol koo xam ni daray añaan ma nga ca. Sunu borom it du tàbbi ci xolu kenn koo xam ni daray naafiq mi ngi ci yow. Mooy di wax ci saw làmmiñ, di wane ci say cër loo xamante ni bokkut ak li nekk ci sa xol. Sunu borom boobu yi nu bokk bëgg di ko wut tey sàkk ngërëmam tey daw ci meram, du tàbbi ci xolub aji añaan. Mooy koo xam ne la Yàlla defal jaam neexu ko, yëmut ci ñàkk koo naqarlu ci xolam, waaye day àgg ci wax ci làmmiñam mu dindi xéwal googee suñu borom defal jaam boobee. Nañu xam ne suñu borom boobu ñu bëgg yi di wut ngërëmam ak a daw meram, di bëgg xéewalam, di bëgg mu dina musal, du ànd ak bépp jaam boo xam ni dara rëy mi ngi ci yow. Mooy jàpp ni yaa gën kenn ci sa xol, nga fas ko ci sa xol wala nga di ko doxee ci say cër. Kon Yàlla moom it buñ ko waxee it yóbbaale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yóbbaale na sëriñ bi. Kon suñu bëgg leen day la koy tax a wér mooy ñu fexe ba rasaa'ilal qalb ñu mucc ci. Ndax nit ki kat lu mu jëf-jëf lu baax wala muy jëf boo koy xool muy nur lu baax te fekk ne ma ngay añaane nit ñi wala muy rëy wala muy yàq nit ki di ko duural ak a sosal wala muy fen di wax lu dëgg wala muy rambaaj di yàq ab diggante, na ko wóor ni xetuk suñu borom du ko xeeñ mukk. Te bu ma waxee xetuk suñu borom na ko wóor ne yóbbaale na yonent bi, yóbbaale na sëriñ bi. Kon li nu war ñun ñëpp kat, ndax li sëriñ bi daan wax kat ci lu baax ak ci lu bon, tey fi mu ne ku ci yoroon sa kaafu xëti duy ko ba mu fees dell ak xëti, nga jël say muusi siiru yu mag tàbbal ca biir tëj leen fa, soo xëyee doo fekk xëti, waaye mën nga faa fekk muus. Lu xëti ya bari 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 muus yi mën nañ leen a jëfandikoo ci guddi. Loolu yi mooy kii jéem lu baax ba noppi di añaane nit ñi, di soxore nit ñi, di wax lu du dëgg, di yàq nit ñi, te du ko teg fenn. Tey du nangu dogalub suñu borom it ca la dogal it ci ab jaam. Kon nañuy tuubal suñu borom ci rëcc rëcc yi, waaye nañuy maandu it ci suñu diggante te jëmmi suñu borom rek tax. Ndax kum doon ci noonu kat, ni ma koy waxee waxtu wu ne, fexe ba mucc ci say ayib bi bopp war na laa doon sëkk yitte ak soxla wala sa ayib jàmbur. Te da ngay gis ni léegi day dugg ci mbirum jàmbur, nit ñi yaboo nañ ci lool ba foo ko takk rek weesu di wax lu la leeru, di wax loo foog, di wax loo njort, di sosal nit ki te doo ko teg fenn ngir bëgg a yàq derum nit ki rek. Yooyu day ñaare ki ci nekk di deeyaale mukk ak ngëm Yàlla. Te jullit bi day lu mën di am te deewaalut ak ngëm Yàlla du ko dikk dara. Te nit ki nay maandu ci mbokkum nitam, du ma ne jullit bi de, ci mbokkum nitam. Te ku bëgg Yàlla da nga bëgg njabootu Yàlla. Kenn mënta bëgg Yàlla di noonu benn mbindeef bu mu doon ci kaw suuf. Kenn mënta bëgg Yàlla di añaane benn mbindeef ci kaw suuf. Kenn mënta bëgg Yàlla di bëggal ab safaan benn mbindeef it ci kaw suuf. Ku bëgg sunu borom doo xotti suturas benn mbindeef buy dox ci kaw suuf. Ku bëgg sunu borom it da nga yërëm mbindeef yëpp yu nekk ci kaw suuf. Képp ku bëgg sunu borom da nga jàppale mbindeef yëpp yu nekk ci kaw suuf te jëmmi sunu borom rek tax.